Néeg bi ba wax ba noppi.
Doomu moodu moodu yi, yërëm leen seen baay yi. Seen baay yi dañoo tukki nekk Europe di liggéey pour nun leen teralee. Man xam naa benn doomu moodu moodu boo xam ne mu ngi fii di yàq alalu baayam, te pourtant baayam ay xaj lay sang Bordeaux, di buuju, di far ay scooter, lépp di andi. Mais gone yi dañuy mujjee nekk fii di yàq seen alalu baay yi, di ko bulowee. Yal nañ Yàlla musal ci jur buloo men.
Xelam la ëlbati. Xam nga lu yóbbu xel moomu mu ëlbatiku? C'est pas dafa bëgg Ousmane, c'est pas dafa mbirum Ousmane Sonko pour mu gagner daf ko intéressé wala déet, c'est pas ça. Dafa des tuuti cofel. Cofel googu nag moo yóbbu xelam bi pour mu nekk kon ah ñii li ñuy wax yëpp ay caaxaan la, dara du ci dëgg. Mais d'accord, naa jot sama xaalis nag, ne ko baatarel rek, naa jot li ma intéressé rek, mais li ñu wax nii man gëwuma ko.
Mais boo ma joxee sa tur aussi, sama assistant jëndal la bi ah benn la quoi.
Daf maa bëggoon a jëndal bee sax.
D'accord.
Yéen a ngi dégg Yirim mooy wax.
Allemagne, après naa la wax ban jour laay
Pour wax leen li ma leen di nettali lii, aw ma lu ma ci fen. Dama leen di wax ni mu demee ak lan la ma doon doyee. Boo paree ma ñëw ci Nabou Dash, mais ci Yirim laay jëkki. Yéen jël leen seen temps rek ba ma décortiquer leen ñoom ñëpp. Waaw, Yirim mooy wax nii ci vocal yi. Waaw, léegi xaaral tuuti.
Maa ngi ne aéroport, mais damay continuer demain sur Allemagne. Bon, ça c'est un rendez-vous qui était imprévu. Damay continuer demain sur Allemagne. Léegi naa la wax kañ laay dellusiwaat Paris, comme ça nga booker sa billet ci kii bi. Mais boo ma joxee sa tur aussi, sama assistant jëndal la billet ah benn la quoi. D'accord, damay continuer sur l'Allemagne, après naa la wax ban jour laay agsi Paris, comme ça bu ko defee ñu daal di mën a daje Paris, toog passé 24 heures, mën a dugg ci détails yi bu baax a baax.
Mën a dugg ci détails yi, dégg ngeen, ñu daje Paris toog mën a dugg ci détails yi bu baax a baax. Dinaa leen ñëwal ci détails yi nag, dinaa leen ñëwal ci détails yi, mais bala maa ñëw ci détails yi, dama leen a bëgg a nettali la xew Paris. Dinaa ñëw Paris, ñu toog, gis ngeen ko, 24 heures, ñu mën a dugg ci détails yi bu baax a baax a baax. Léegi damay avancé waat beneen vocal, ñu xool, ñu doog a commencé. Maanaam lii lu tax mu koy def, dama leen a bëgg a xamal ne leen Cheikh Yérim moo nekk ci ginnaaw Nabou Dash rek moo tax muy saaga Ousmane Sonko. Maanaam lii lépp Nabou Dash di def, Cheikh Yérim la. Lii lépp muy def, Cheikh Yérim moo ko koy sant. Léegi damay continuer audio yi, ñu déglu tuuti.
Wala su fekkee noonu la, su fekkee.
Xool leen, xool leen fii, Nabou Dash moo tiit nii, gis ngeen, du ma ko jël. Gis ngeen Nabou Dash, xool leen bu baax, yéen a koy gis. Nabou Dash samay woo nii, Nabou Dash moo may woo, du ma ko jël te pare wu ma live bi, du ma ko jël. Nabou Dash ngi nii, gis ngeen, appel direct, direct mi ngi nii, mi ngi nii ci live bi di seetaan direct. Gis ngeen détails yi, dinaa ci dugg de. Waaw, te du gis ngeen appel bi, gis ngeen direct, yéen gis ngeen direct, du ma ko jël, damay dugg ci détails yi. Waaw, léegi ñu continuer. Yéen patriotes yi, soo leen ba dégloo ngeen noppi rek, da ngeen kontaan. Xoolal, man gouvernement bi, ku ma bëgg nga daanu da ngay daanu. Kenn ku nekk ci ñoom maa ngi ak say dossier, te kenn du génn ci ñoom weddi ko. Ñi fi nekkoon ñëpp xam naa leen, damay toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom. Wala ak ku ngeen yaakaar nag, man Adama maa ngi ak sa dossier, maa toog rek noppi. Ku ngeen yaakaar, député woo, ministre woo, ku ngeen yaakaar, man mii xam naa la, man sama jëmm ji xam na la. Waaw, def leen ndànk rek ba wan leen. Ria bi nga xamante si nii, Ria bi Cheikh Yérim dugalaloon Nabou Dash, Ria baa ngi nii, dinaa ci ñëw, mais moom laay mujje, damay bañ ñu boleke ma, moom laay mujje nag. Xool leen Seynabou Diop Kébé, kii mooy Nabou Dash, Cheikh Yérim moo ko dugalal Ria. Xoolal.
Leen fii 776 euros. Xool leen fii. Non, non, Cheikh Yérim booy woote moom tamit. Non, Cheikh Ahmed Cissé la, du ma ko jël, du ma ko jël. Xool leen bu baax Cheikh Yérim Seck. Xoolal Seynabou Kébé. Léegi dinaa leen nettali lii nu mu demee. Waaw, mais bala maa ñëw ci loolu, dama bëgg a ñëw maanaam ci Nabou daa ci kii, ci Cheikh Yérim ba pare. Waaw, dama bëgg a ñëw ci Cheikh Yérim ba pare.
Kooku au moins am na tuuti. Donc tuuti boobu moo ko yóbbu ci donte Macky la faral, def na fi lépp, ànd na ak ñoom ci bi ñuy rey nit ñi ak def lépp, mais fexe na couvrir boppam de telle sorte que bu fi baaxatul rek, fële mën naa faa am tuuti neutralité. Kooku mooy différence Adamo ak Mollah Morgun nag. Basam mooy Mollah dara ñoru ko budul boppam kenn. Mooy dafa war a siw dans tous les cas, dafa war a siw. Affaire patriote lenn dong mooy problème am, mooy man dama war a siw. Gis nga ni rappeur di soxlaa people, loolu moo nekk ci mentalité Mollah Morgun. Du bëgg Ousmane Sonko, du respecter Ousmane Sonko, du yéene ko li mu am, déedéet. Da cee amul pexe, amul ci garab. Mais bu sañoon tey moom mooy ki ñuy tudd, moom mooy ki ñuy tudd. Mais nan lay def ba am nit ñi? Parce que bu dul nit ñi du mën a siw. Moo tax ma naan celui qui veut plaire tout le monde devient naafeq. Mollah dara ñoru ko, kenn ñoru ko, intérêt boppam. Bu mu doon a rey Sénégal yépp taxaw ci kaw, da koy def, bu ko laajee da koy def. Loolu moo différencier entre Mollah Morgun ak Adamo. Mais kenn ku ci nekk am na aspect wu sama bopp ma ñor, mais kële du taxaw ci kaw ñëpp. Mollah nag dafa mën a taxaw ci kaw ñëpp te mën a fen nag, du assumer. Adamo day assumer ne jot naa nangam ak, mais Mollah il est irresponsable, maanaam day daw responsabilité. Booy wut le vrai prototype de nafeq mooy Mollah Morgun. Le vrai prototype de nafeq mooy Mollah Morgun. Da lay woon mel na ni ku bëgg li nga bëgg, te fekk ca kaw la nga bëgg, mu naan bu doon man, bu ma sañoon mu doon man. Kooku mooy le vrai prototype de Mollah Morgun. Moo tax mu mer-meram. Gis nga, dem na mook Gabriel Kane togg nañ, mais il lâche pas. Mollah dafa nekk nit boo xam ne du bàyyi. Pour mu leer ma wax leen, parce que yéen da ngeen di nelaw. À chaque fois da ngeen di am lu leen bett. Dama bari ay appel démb ci guddi, xaaji guddi laa tëdd, ku nekk di woote tiit fi ma ne leen yéen lu ñëw bett leen. Problème Covid bi ba mu ñëwee da leen bett, te lépp dañ koy wax mu tegu seen kanam. Farba Ngom bañ ko jàppee da leen bett, ba ñuy teg 444 milliards yi da leen bett, Tahirou Sarr bett leen, parce que du ngeen nekk ci, maanaam bëggu leen a fekke fu ñuy toggee. Amu leen temps pour xaar ba xam li xew, amu leen temps pour sonal seen xel yi à chaque fois au dernier moment. Te c'est pas comme ça. Donc liñ ci war a gën a jàngat ba gën a jàngat mooy caaxaankat yi nekk ci réew mi, caaxaankat yi nekk ci réew mi. 750 euros nit fayal ko jigéen ba pare ñu koy wooye mu nekk ci institution yi, jot ci suñu secret yëpp, suñu mbootu kër yëpp, ñoom ñoo ko yoroon, ñoom Cheikh Yérim Seck. Bu muy waxee nga naan Cheikh Yérim nangam ak nangam. Gis ngeen démb ci digg live, ñoom ñëpp mënuñoo weddi dara. Ci la Nabou Dash di jéem a essayer woote. Léegi ci seen tappale yooyu ñu nekk nag, ci lañ nekk. Dégg naa leen tey nag ñu génn naan bu ngeen xaaree patriote yi, xam naa duñu attaqué Ousmane, duñu attaqué Ousmane Sonko parce que dañ ko rus, mais dañuy attaqué Diomaye. Jàppal leen ne ñoom bu doon muus nañ ba muusaat seen manipulation yu métti yi ñu nekk, parce que Diomaye wax na ak yéen. Ah, Diomaye nee na leen Macky Sall ba muy génn dafa dem ñu abal ko avion pour mu dem umra ji, le temps que ñu togg ñu defar li ñuy def, pour mu may leen temps ñu def lu ñuy def. Mais dañ ko abal avion mu dem, li muy togg yëpp xam nañ ko. Lii yëpp nag Macky Sall mooy dafa nekk ci ginnaaw mbir mi. Moo taxoon Cheikh Yérim taxaw ne bu laajee ñu rey Sénégalais yëpp ba mu des 10%, nañ leen rey pour que Ousmane Sonko ñu mën ko tëj. Est-ce que dégg ngeen bu baax? Lépp lii la, mooy na nga am kër, sa privilège na baax, bu nit ñi dee sa yoon newu ci, bu nit ñi torox sa yoon newu ci, li xew ci réew mi sa yoon newu ci. Mais ci biir population bi dafa am ñoo xam ne dañoo valider loolu.
Mooy ñu ci mel ni Mollah Morgun, ñu ci mel ni Adamo, ñu ci mel ni nangam ak nangam ak nangam ak nangam, ñu ci mel ni ñoom Nabou Dash, ñu ci mel ni nangam ak nangam, ak pooju jeeg ji nga xam ne lu nit toroxal ñëw ñu jox la seen bajo yi nga dugal li Mame Matar di bañ. Est-ce que dégg ngeen bagage yi dugg? Visa, gis nga yow, dama lay banque ci gat léegi nga ñëw fekk ñuy waxtaan, amoo looy wax lu dul ji am nga jabar. Dama lay nokk léegi de. Yow am jabar bu mel ni yow buy jaawale sama kër ak kër voisin yi, kooku ab soxla ma ko comme jabar. Jëndal ci man. Ñàkk nga jom, ñàkk nga jom te dëgër nga der. Dama lay ñuus léegi de. Musul gis lii rek. Jéeg ji tamit kenn gënu leen a ñàkk jom. Ba pare nag ñëw nag épinglé ko teg ci, épinglé ko teg ci. Jaag, jaag, yow soxla woon naa la. Il faut que ñu am, non, bàyyil ma woo la ci suuf, bàyyil ma woo la ci suuf, dinaa la woo ci suuf, dinaa la wax li ma lay wax ci, dinaa la laaj li ma bëgg si suuf, parce que sénégalais yi dañuy bëgg a xeex mais mënuñu xeex, dañuy bëgg a xeex mais mënuñu xeex. Xeex dafa bari façon ak dafa bari ay façon ak terrain bu ne. Gis nga ni ngay xeexee ci biir ndoxu géej, doo ko xeexee ci joor gi. Ni ngay xeexee ci kaw air bi, doo ko xeexee ci suuf. Dafa bëri ay façon. Ni ñu mën a xeexee Sénégal, mënuñu ko xeexee Europe bi. Europe bokkul ak Sénégal, fii beneen façon mu xeex la. Dégg nga? Kon dinaa la woo ci suuf, maa wax la li ma soxla. Fii mu ne wante yaa ngi sakkan, ñu ngi may bëgg a fay. Fayul naa leen nag.
Nee leen Mollah, yéen ñëpp ñun tam ñu kuus sa ndey sa ñëpp suñu ngemb doy na tudd. Man dafay naa looy mer. Yow yaa dem jëli benn doomeram teg ak moom say dil, nekk fi di lekk xaalis. Yow ku la laaj ndax da ngaa lekk xaalis naa loo ci kaas? Yow kay boo lekkoon looy xam nga nee naa la ko wax feeñ, ku wax feeñ. Yow nga bëgg a xëy rek kuus suñu yaay yi ci la. Yow yaa def, yaay wax, waxaatal ma dégg. Man moom daal kuus
Sénégal man jëmm laa, amul kuy nday dox di ma wax ne fii nga war a ànd ak kenn ku ko def ma ubbi sam nangam taanu nday.
D'accord.
Wala ma leeral sa bopp wala ma wax la seen.
Man tamit ma ubbi sa nangam taan, man du ma yab sa, ma ubbi sa bajo yaay. Du ma nangam nangam bi mën naa ubbi gémmiñ gi, man bajo bi laay dem ubbi ak yow, ak yow, parce que yow munoo fee nekk El Malick recyclé ay waa APR nga contrôlé leen ne leen waru ko. Yow nga dem recyclé Gabriel Kane bëgg fa dugal sa koy bi, xaw ma ndax mu ngi doxam de, ba pare nga bëgg ubbi suñu nangam taanu ndey, man ma ubbi sa rajo yaay ak yow.
Fayu naa de.
Dama bay.
Ay sa audio wala sa ngemb nday, parce que du ma moroom kenn fii ku ma war a wax.
Man de, man ci sama wàllu moom danaa kuus sa baay kat, kuus sa yaay kat.
Waaw.
Fayu.
Ba mu saf.
Ak yow, parce que man wax naa ci Gabriel Kane bi metti na ma. Yéen nag moom ku kuusul yaa xam.
Man moom kuus na.
Ku kuusul yaa xam. Bu ma sañoon nag yaayam du dem di dem gonflé taat, nañ jël ndey kuus yëpp, ku ne andi kuus, ñu dem kuus yaayam.
Waaw, man fayu naa de, parce que ba El Malick recyclé ay waa APR fii la taxaw saaga ndeyam, war ko wax fu mu teg tànkam. Kon moom bu seqee ak Gabriel Kane, dem ba ànd ak Gabriel Kane, lan lañ seq? Quel était le marché? Lan mooy lien bi? Lan mooy lien bi mook Gabriel Kane ba mu ne dem na ba soppi ko ba andiwaat ko ci nangam? Te vidéo ba Gabriel Kane defaroon, moom moo ko waroon a génnee. Ba mu laalee vidéo bi, ñu ñuus ndeyam, mu dellu ginnaaw, ñu wax ko ko muy bañ di wiiri wiiri. Fan la jëlee vidéo bi? Xëyul benn suba rek jël benn photo rek andi teg, commencé naan Ousmane lañ ko waxal ci jub jub na. Xaw ma ndax yéen a ngi am xam nga yéen seen xel yi ay xelu mbóot lañ. Jeeg ji laay waxal, ku ci mel ni visa, ñoom da nga leen di tëyëx démb, bànneexu démb bi fàtt nañ ko, ñu ngi laajaat beneen tëyëxu tey. Comme yéen du ngeen capté bànneex bu romb romb na, ay xelu jinne ngeen yor ba ci bànneex, xelu jinne ngeen yor. Xam nga ndax yéen a ngi fàttali ko wala déet, bu ma kenn offensé nag. Ba muy génnee vidéo bi, dafa ñëw commencé, maa nga toog ca digg ba nag, boof di ko xaar, mën a commencé ci waaw, xam nga Ousmane képp ku ko mën a waxal. Gis nga jour boobu ñaar a ngi ci biir néeg bi, ñaar, xaw ma Dora Gaye, xaw ma Iliman Lam, mais ñaar la àndal ñoo nekk ci biir néeg bi, mel ni ku nekk ci ku ñu dugal studio. Ñoom ñaar la àndal, ñaar, ñoom ñett ñoo nekkoon ci néeg bi.
Mu commencé, waaw, xam na comme ni Adamo waxee kii rek, man xam naa ni ma koy dóore, xam naa ni may defee, xam naa fi may jaar, xam ngeen ma nangam ak nangam. Te Mollah xamul ne man dama ko xam comme sama digg loxo bi. Moo tax ba audio Adji Sarr yi génne, ma ne lii man gëmuma ci dara, du ma ko laal. Demal ma ci boy bi ñuy wax Mollah, am na folklore gi. Ah cëm, sama doom ji ñëw na, ko amul doom, ko amul doom wuti ko, ko amul doom wuti ko, ko amul doom wuti ko. Merci beaucoup, tey nga ma sa baax nag, mais 100 euros yañ la joxoon pour nga war ma koo jox bu
Ambassade Corée boobu ma la wax. Maanaam daanaka ñi Afrique kii bi centrale bi. Benn ambassade moo fi nekk, mooy wër dëkk yëpp pour gérer demande bi nekk foofu yëpp. Sa passeport dafay am 3 mois. Des fois boo leen di woo pour récupérer sa passeport, doo ci mën a jot. Boo bëggee récupérer sa passeport, DHL ngay dem fay leen 30 000, ñu jëli leen ko. Te li ngay fay 30 000 yi matut 1 kilomètre.
Mais loolu torture la.
Parce que DHL. Fan la nekk? Fan. Kii nu mu tuddati, fii ci wetu kii. Wetu margu hôpital kii la Dantec bi. Fii ci corniche bi fi la kii bi nekk. Seen ambassade nekk Wakam, presque un mille kii la, 1 kilomètre. Ci ngay fay 30 000, te boo ko te courrier ba ko yóbbu am moto lay yor dem yóbbu ko. Lan moo tax sénégalais bi mënta dem ba foofa mu fay 300, wàcc fa, jox vigile bi enveloppe, mu dugal ko ci biir? Mais loolu liggéeyu Yacine Fall la, na ko def. Sénégalais yi sonn nañ.
C'est trop.
Te ñaari ambassades yi ma la wax ñoo gën a sedd Sénégal. Te man, pour man, bu Ousmane Sonko ñëwee, maa tey ji amoon ñu koy def sénégalais ak manque de respect bi ak def leen ay jaam, loolu mooy njëkk deñ. Parce que rupture boobu nag jërul muy yàgg, mën naa denc ci benn fan. Parce que bukki bu yebee waxambaane ca doxin wala.
Lu wér.
Xam nga ba fi tubaab yi ñëw fekk lu sénégalais man ñu nungu ko ci tubaab bi. Jox ko, ñu nungu ko ci sénégalais, jox ko ab tubaab bi. Ba Ousmane Sonko ñëwee, loolu gis nañ ne secteur yu bari dañ na. Mais lii ba léegi maanaam jàpp njaam la. Dafa war a deñ.
Waaw, loolu waa
Parce que du dara lurut. Kenn waxul nañ may kenn visa, mais nañu respecté sénégalais yi. Ambassade boo dem, nañ la dugal, jox la place nga toog, comme ambassade ya nekk biti réew, ku ci bëgg a ñëw Afrique niñ lay traité. Mais lenn rek doy na mbuumu jàmm, mooy bëgg a jóge Europe, sol sab kilo dem aéroport, yéeg avion direct wàcc. Mais boo bëggee dem Europe, barke borom Touba, dugg àjjanaa gën a yomb. Li ngay daj pour dem Europe, boo ko dajee, Yàlla jox ne la ubbil naa la buntu àjjana yi, kaay dugg. Te ambassade, ñaari ambassade yi, li muy tar tar ak li fa buumu jaam di am am ñoo tane ci ambassade yi. Italie, France, Espagne. 500 000 la ñuy jaayee rendez-vous. Xam nga luy rendez-vous? Comme ni nga def démb, nga woo ma ne ma muudu muudu yi doyalun ci waxtaan wi. Nañ ko yokkaat, ma ne la ñëwal, loolooy rendez-vous. 500 000 boo ko amul doo ko am. Te dañ koo jox ay ñoo xam ne VFCF lañ tudd, ay ñaga fa nekk. Sénégalais daanaka liggéeyu fa. Soo ñëwee tamit foofu, portable doo wuyu, doo def dara, sa téléphone du sonné, day mel ni ay armel. Ñu ran loola ci naaj wi, amut fenn foo toog tamit, ran lu mat 300 personnes, te 500 000 ngay fay pour dugg foofu boo mës a am visa.
Mais loolu jaadu, mais loolu li te lii lépp état bi yëg na ko.
Déglu, amul lu ñu yëgul, état amul lu mu yëgul. Boo duggee ñu laajaat la 90 000 frais de document, muy ñaata? 600 000. Léeg-léeg dossiers yi sax duñ ko xool. Fa ngay toog, mën ngaa toog weer wala ñaari weer duñ la woo. Da ngay jekk-jekk ñu jël woo la ne la kaay jël sa enveloppe nga dem. Mais rendez-vous hôpital ba nga xam ne da nga fay fajoo ba doo faatu sax, boo fay dugg amul rendez-vous fay. Te loolu du lenn lu état du Sénégal moo ko nangu, te Yacine Fall dafa war a xeex ci loolu. Loolu moom lu ma naqari la, ma yàgg koo xeex jamonoy Macky ba heure bii dafa saafarawut. Looloo tax damay continuer di leen ko fàttali, damay continuer di ko xeex. Loolu jaaduwul.
Waaw, parce que yow lii boo ko xeexut, mën naan la lépp si sa si buy këpp it, ñun ñëpp Sénégalais suñ kaw lay këpp.
Li ñuy wax muudu muudu yi, ku leen jurut yërëm leen moo ci war a am. Sëñ bi, Xoolal difficulté yi ñu am pour am passeport.
Sonn nan de.
Ñuy jël seen këyit yi di ko jaay yeneen, du ma stigmatiser sax di tudd ay xeet, mais di ko jaay yeneen i réew. Ah.
Sonn nan de.
Ñuy souffrir. Dañ lay woo, may la visa, nga war a lijjanti sa carte d'identité jeex, nga war koo lijjanti, ñëw fekk jaay nañ say këyit. Loolu na ci état bi jóg, gën ci góorgóorlu.
Wallaahi, wallaahi.
Beneen bi, bala maa pare ma ñëw ci oto yi.
Oto yi, voilà.
Man oto yi, bu fekkee wàllu intérêt rek, man oto yi arrangé wu ma. Xam nga lu tax? Man oto haut de gamme laay jaay, te oto yi bu ñëwee concurrence lay doon. Te ñu ci bari ñuy jënd sama oto, ñàkk pexe tax, waaye bu ñu amee pexe, oto 2 millions 500 la ñuy jënd.
Dëgg la.
Waaye li tax ñu def moins de 5 ans, jaaykatu oto yu bees ñoo def génn kuréel, dem gisanteeg Idriss Seck, ñamal ko, mu jële fi lu mel noonu. Ñu ne oto yi, oto bu jógee France tey am visite technique, nga ne mënta daw Sénégal parce que daa màggat. Te booba yaa ngi yor cette place boo xam ne 1901 la. Boo koy def première, da ngay bokk porte bi, takk ko buumu takk ko Buumu bar.
Sàngal. Wallaahi.
Buumu bar ba mu dëgër, nga boole képp kii bi doo ko def première.
Lu wér.
Saxaar si dootul génne ci ginnaaw, mais ci biir oto bi la saxaar si prochainement bi génne.
Wallaahi.
Oto bi tasaaroo fépp.
Wallaahi.
Nga xam ne bu accidenté bu nee tëll, ndigg la ma nga Tamba, ndigg laa nga Bakel.
Wallaahi, wallaahi, Lambaay, wallaahi.
Ba pare ñu ne oto bi jóge France tey fay visite technique, te ñun France di suñu royukaay ci économie, di suñu royukaay ci civilisation, ci wàllu oto, wàllu leneen. Oto ba fa mën a jóge tey man faa daw, am fa visite technique, am fa kayit yëpp, nga ne mënta dugg Sénégal, loolu ay tappale féetew ko kaw. Ñi yoroon oto yu bees yi ñoo bëggoon a jaay, bloqué affaire bi. Comme nag jub jubal jubanti am na, nañ ko décliner. Suñ ko defee, sénégalais yi nekk Tamba, gis nga oto yi dañ naan Dakar day xat.
Waaw.
Mais oto yi jëmul Dakar.
Ah.
Première chose sax mënoon nañoo def.
Waaw.
Ne oto moins de 5 ans yi léegi duñ daw Dakar.
Biir Dakar, bien sûr.
Duñ daw Dakar rek ngay wax.
Waaw.
Léegi waa région yi man koo am, parce que am na ñoo xam ne buñ ko amee bay lañ koy dee. Mais ki am 2 millions 500 nga ne ko dootoo am oto. Mais ki am 100 millions day dawal oto bu ko neex. Mais ñaari sénégalais am na. Nit lu mu yor te njëggay jar loolu da koo war a am.
Mooy dëgg.
Heure boo nee oto du jar moins de 10 millions, mooy ku amul 10 millions doo war oto. Te loolu du dara, Sénégal rek la yem. Arabie Saoudite gii ñu gën a développé yëpp ay moins de 10 ans la ñuy def.
Wallaahi.
Même camion yii nga xam ne tey.
Waaw.
Camion yi moins de 10 ans la.
Wallaahi.
Te damaa yaakaar ne oto bu ndaw moo waroon a gën a doon moins de 10 ans, parce que camion li muy sëf ak di ko yenoo ko watatu.
Waaw.
Moom lañ sax waroon def moins de 5 ans moo. Mais boo gisee ñàkk xam-xam moo tax ñu benn affaire yi. Camion bii sëf lu diis, di daw ba Tamba 24 heures moteur bi tàkk. Nan la mën a amee 10 ans dugg oto bu ndaw bi nga xam ne du daw fenn? Parce que ay jigéen a ko yor di nduggee ko ñëw, nga ne 5 ans lay am doo.
Camion yooyu sax de damay profité wax la si. Est-ce que xam nga ne camion yi léegi gars yi dañ koy jënd yóbbu Mali, yóbbu Gambie, miite ko fa, wëlbatiku transport bi daw di daw transport fii si biir Sénégal?
Non.
Loolu pertement état la.
État bi.
Waaw.
Gis nga damay gis ñu naan.
Waaw.
Mu Bouba Diagne lu tax du toog muy war wari mel ni war waraan. Mais nan lañ lay dénk mbay mi nga toog sa bureau? Mabouba li muy def la war a def, dafa war a génn dem ca baykat yi, kenn ku ci nekk ñañ la dénk fañ nekk fa ngay dem doo nga xam information ya fa nekk. Comprendre nga baax li ma la wax? Loolu mooy yoon. Comprendre nga? Kon li ñuy wax nañ ko xool. Oto yii nañ ko bàyyi mu dugg. Bu ko defee ña nekk Touba man cee dawal, ñi nekk Tamba, parce que loolu gouvernement bi moo nekk ngaaka. Oto yii buñ nee moins de 5 ans amul, teewul moins de 5 ans yaa ngi dugg. Parce que gars yi am nañ aw fee mu ko dugal. Boo nee oto bu amul 5 ans dugg, gars yi dañ koy indi yóbbu ko kii.
Gambie.
Yóbbu ko Gambie, dugalaat ko Sénégal.
Maa la ko wax.
Fekk oto boo xam ne daw na ba màggat, ñu dagg sasi ba teg ko ca. Nga xam ne oto bi benn yoon lay fay douane te ñaari oto la. Balaa caag nga bàyyi oto mu dugg.
Lu wér.
État du Sénégal am ci 1 million. Oto bu dugg sa état du Sénégal am ci 1 million.
Billaay wallaay taala.
Première 5 ans yi sax ñu ne oto moins de 5 ans léegi du wàcc Dakar parce que Dakar dafa saturé. Léegi ñu koy yóbbu ku dëkk ci région yi bëgg am 2 millions 500. Nga am sa 406 wala nga am sa beneen oto.
Lu wér.
Léegi ñu def ko temps en temps ñu xool. Bu ko defee muudu muudu yi tamit mën a gis seen bopp ci réew mi. Parce que li ñuy dugal ci réew mi ci ay milliards dafa bari. Te dañu fatigué, dañu souffrir. Nañu leen jàppale, nañu leen taxaw. Vraiment loolu daal maa ngi ci yee président Ousmane Sonko ak président Diomaye. Ñi ngi góorgóorlu nag. Ñi ngi def lu ñu man pour changer réew mi, te loolu kenn ku ci nekk soo waxalee Yàlla fa nga toog yaa ngi koy sentir. Mais manque de respect gi nekk ci ambassade yi ak doyadal gi ñuy doyal sénégalais yi, loolu mënta xaar. Parce que maanaam ministre kii affaires étrangères moo war a jóg. Gis ay naataangoom ñu waxtaane ko, ñu respecté sénégalais yi. Ku ñëw ci ambassade ñu bañ laa laaj dërëm pour woo la nga ñëw, buñ lay may ñu may la, buñ lay dàq ñu dàq la.
Mooy dëgg.
Ambassade boo dem aussi ñu doo xar doo nag bay taxaw ci naaju. Ñu jox la baa nga toog. Buñ la mënee may ndox ñu may la. Parce que frais yi ngay fay lu muy jariñ nit kay, bu fekkee ambassade France dana la jox ma 100 000 francs. Mais frais de dossier lañ wax, frais de dossier ba pare.
Bu ñëwee nga taxawal ko naaj bi.
Dañ la naan boo mënaatee fay 15 000.
Waaw.
Ñu yóbbu la VIP, jox la fa kaasu café bu 100 francs.
Xoolal loolu.
Xoolal, xoolal loolu.
Xoolal loolu.
Nga xam ne dañ lay nax, boo ñëwee fay sa 100 000 ak fay sa lépp de. Dañ lay encaissé waat 15 000 francs pour dugal la ci benn salle de thé. Te ku fay 90 000 foo toog salle de thé la war a doon, ñu lay jam tee.
Non.
Ñu jël sa këyit, traité ko ci 15 jours, may la wala ñu dàq la. Loolu duñ ci insister parce que ambassade bu nekk yaa moom sa bopp. Mais lii daal maa ngi koy fàttali Diomaye ak Sonko. Mais ni ñu gëmee sénégalais yi, ni ñu bëggee sénégalais yi, lii buñ ko xamoon, barki sëñ Bamba dinañ ci jóg. Te am na maanaam anna nafsa bi nafsi. Comprendre nga, noonu la ko Yàlla continuer ba aaya bi àgg: bakkan bakkan a koy faj, nit nit a koy fay, respect respect koy fay. Ku la joxul respect bu ko jox respect. Te tubaab yi nag joxuñ ñu respect. Loolu mooy dëgg. Te yaakaaroon naa ne Diomaye ak Sonko bu ñëwee lii njëkk a lijjanti ko mooy ñu xam ne gars yi bu njaabee duñ ay nit yi caaxaan, ñu respecté seeni askan. Parce que ku nu yàpp ci politiciens yu njëkkee nga ko teg.
Lu wér.
Parce que bukki boo ko yebee ca waxambaane wala te waxambaane ya taxoon ñu yab ñu nekkatuñ fi. Kon nag gaa ñi maa ngi leen koy fàttali. Moustapha Diouf Lambaye nee na président Ousmane Sonko ak Diomaye na gestu liy xew ci ambassade yi. Ñi ngi alak sénégalais yi, ñi ngi toroxal sénégalais yi. Ñi ngi toroxal sénégalais yi, loolu nañ ci jóg nu mu gën a gaawee.
Acca, mi ngi noonu. Question boobu Modou Modou yi ñoo ko doon laaj ci commentaire yi démb, lu tolloog presque Cent et quelques personnes si loolu lañ doon wax. Lambaay na wax si muudu muudu yi na si wax. Kon gars yi mi ngi noonu. Dañuy jéem a duggaat ak Moustapha Diouf Lambaye parce que li ñu war a waxtaane bari na. Ñu ngi si transport bi, ñu ngi si ambassade yi, ñoo ngi si nan la ñuy def ba financer xale yi ñu liggéey, parce que jeunes yëpp ñu ngi toog yor seeni diplôme mais amuñu ku leen teg loxo, voilà.
Ah gars yi, am na yaakaar yu tas de, am na yaakaar yu tas. Presse yi nga xam ne ñi ngi yaakaaroon syndicat yi commencé grève pour faqastal ñii, maanaam opposition bi, seen yaakaar daa mel ni tas na de. Syndicat yi daa mel ni signé nañ pacte bi de. Fi mu ne nii fas yéene ñoo lëkkaloo gouvernement bi pour liggéey de, pour liggéey pour réew mi dox de. Daa mel ni gars yi fi mu ne nii ñoo fas yéene réew mi dox de. Lépp lu jëm ci wàllu ay grève ak yu kenn xamul ak faqastal gouvernement bi yëpp, daa mel ni fi mu ne nii pacte bii ñuy signé nii day mel ni day mujjee tegu ci suuf de. Ah, moo loolu de, waaye pro moom muus. Gis nga ñii dañoo muus, Jomaay Sonko dañoo muus. Ñii opposé wu ci ñoom ñii du yomb de, du yomb de, parce que ñoom dañuy xool porte bu gaa yi mën a jaar rek pour faqastalee rek ñu fatt ko. Opération bi ñuy def nii mooy opération fatt fépp, opération fatt fépp.
Même pas une semaine, l'opposition sénégalaise a été traitée de résidu par le président de PASTEF. C'est vrai que moi, j'ai pas l'intention de vous vexer, hein. Mais très sincèrement, vous êtes des résidus au vrai sens du terme. Je m'explique. Moi, j'attendais à ce que si PASTEF accède au pouvoir, la moindre des choses, dina am benn opposition bu crédible. Mais fu ñu leen fekk ci ay futilité, ngeen bëgg taxaw di opposé wu le PASTEF. Ay yëngal na siège bi, ay jaar na ci tapis rouge bi, jël na avion bi, Modou Sarr, Pathé Sarr, mais ci ñàkk fayda ci ngeen bëgg taxaw bëgg. Non mais c'est du n'importe quoi. Franchement, ñi nga xam ne voté luñ la Pastef, ñi nga xam ne ànduñu nguur gi, bu fekkee ci yéen lañ nar a yaakaar pour ngeen challenge le Pastef, non mais dañuy gaañu, dañuy gaañu. Dem leen ngeen uti xam-xam, dem leen ngeen approfondir seen connaissance. Njàng du wees, ci jamono numérique ci lañ toll. Mën sa njàng mën naa bañ a sori, mais teroon ngay def ay recherche. Opposition bu crédible day mën a challenger le pouvoir. Je vous rappelle, Ousmane Sonko autant waxoon na BRT bi du yegg Diamniadio, mais Ousmane Sonko sorte yooyu mu daan def moo tax Macky Sall góorgóorlu, donte am na ay irrégularités yu am ci biir BRT bi, am na surfacturation, ainsi de suite. C'est vrai que amul, d'une part daf ñu yokk benn charge parce que Sénégal tolloogul foofu, mais la moindre des choses, ngeen critiquer le gouvernement de façon objective, c'est la moindre des choses. Ngeen uti xam-xam, mais ci ñàkk fayda ci ngeen bëgg taxaw bëgg opposé wu la Pastef. Raison pour laquelle j'invite tous les militants de Pastef mais ñu nekk seen opposition, parce que ñii parewuñ pour dimbali nguur gi. Ah, et l'opposition moo war a jàppale nguur gi, di ko challenge, di ay def ay débat télévisé yu enrichissant, c'est la moindre des choses. Mais non, man bi ma demee fii ay non, bi ma waxee lii, non, man sama yëre bi nii, non, dàll yi nii, non mais.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki patriote yi, ñoo ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di leen tuubal nag bu baax a baax. Macha Allah, di gis seen liggéey bu rëy bi ngeen wane, liggéeyu gouvernement bi. Comme amuñ journaliste yu ko wane, ñun ñu ngi koy wane. Macha Allah, loolu am na solo, jërëjëf. Waaw, loolu ci jaamu Yàlla gi la bokk. Waaw, dara ëpp ko ci jaamu Yàlla. Da leen wane liggéeyu gouvernement bi, macha Allah, ñu ngi doxal. Ndax un an ak lu teg déggoo scandale, loolu mu ngi doog am Sénégal. Un an ak lu teg déggoo benn gouvernement bu ñemee sàcc fukki dërëm, loolu sant Yàlla la. Réew mi nag ñu doon ko fooyee di ko caaxaane. Waaw, instant bi nag seen wàll ngi ñëw. Ñoom ñu doon daan jël Seydina Ousmane di ko sosal, jaarle woon ko nag si Adamo. Adamo yor na seen dossier, war ko teg ci taabal ji. Man nag guddi googu mosuma ko déglu, du nawloowu ma ko, waaye nag patriote ñoo ko partagé. Mu dégg démb dafa def live bu rëy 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 si gars yi, seen kàcc yi ñu nekkoon ak seen tappale yi ñu nekkoon ak seen yàq der yi ñu nekkoon ak sos gi ñu nekkoon, muy ko ñuy wax nguur soo ñuy wax Cheikh Yérim Seck. Ndeysaan, ku ko yées ngay fay doomu aadama ngir mu yàqal la kan muy jëmm ji sell ji, muy Seydina Ousmane. Wallahi ngeen xamul jëmm ji, bi ngeen ko xamoon foog suñu borom làq, wallahi di ngeen ko sosal. Bu ngeen bëgg na xam jëmm ji dëgg, da ngeen di dem jàng histoire yonti Yàlla Yusufa. Keroog bañ ko tuumaalee si mbirum jigéen, ba mu wàccee la defar réew moom, ndax defoo sax dëkk, ndax réew la defar. Waaw, bu ngeen ko bëgg a xam dëgg ci diggante moom Macky Sall, da ngeen dem jàng histoire Moussa ak Firxawna. Macky Sall jamono ji mooy taxaw taxawaayu Firxawna. Ousmane Sonko jamono jo boo dee jamono ji ne ko ne mooy taxaw taxawaayu Moussa. Boo bëgg a xam Yàlla si ni muy doxee ay mbiram, kii jëmm ji nangul leen ko, nga xam ne kii suñu borom moo ko may. Kii dafa ñëw ngir sauver Sénégal.
Suñ mag ñi baax ñi ñu liggéey liggéey bu rëy rëy rëy, ngeen bëgg na yàq loolu yëpp. Waaye Yàlla nag ne leen xaar leen, naa leen jox koo xam ne ni wallaahi mënu leen ci moom dara. Waajal ko nag mu jàng diine yëpp,